Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, xam ngeen ni tey jii di nag bis bi nga xamante ni moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wër, sàkku woon si Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall, jox ndigal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall ngir nag ñu daal di, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wër, ñu yeesal barab yu njëkk yi. Sëñ Mamour, fii nga xamante ne moom lañ gën a miin si armeelu Touba yi ñu tuddee Guy Texe, te ñu kon tëjoon ko si ndigalu kon ki nga xamante ni mooy Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, yàlla na sunu borom yokki leeram bu baax a baax. Xam nga armée ñu ko tëjeeg léegi def na ay fan, waaye tey jii ñu fas yéene koo yeesal. Lu sëñ Tuubaa bëgg moom faaw day am rek. Kon loolu nag moo dajale Baye Fall yi jóge fépp nag si biir réew ak si biti réew, ñëw wuyu si ndigal lu rëy lii nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Mountakha woo na ko, jox na ko Serigne Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Aline Badara Ndim, di la jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal sëñ Xaadim murit bu ñuy wax sëñ Ibrahima Mbaye, ñu ngi koy siyaar bu baax, di murit saadix, di santaat bu baax a baax. Tey ji nga xam ne murit yëpp wuy si nañ woote bii àjjuma ji tey, Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa santoon sëriñ Amdi Modou Mbenda ngir ñu ñëw ci armeel yi yu njëkk yi. Xam ngeen ne yi weesu moom ñu ngi woon ca bàq ya, waaye nag sëñ Aline Badara dañuy santaat bu baax ak siyaar sëñ Abdou Samad Mbacke mu sëñ Soyibu. Damaa gis benn vidéo bu mas a def fii lu yàgg, daal di wax ne armeel yi di nii mu mel war nañ di ko fàttaliku bu baax a baax, ndax mel na ni fii ku xool xam ne tànk gëj na fi, waaye ku xool xam ne ñii war nañ leen di fàttaliku bu baax, maanaam di fi ñëw di yeesal barab bi ak di fi ñëw di leen ñaanal. Loolu yàgg na lool, waaye soo masaan a gis image yi ci biir da ngay yéemuwaat ci Yàlla sama borom. Léegi rek bu ñu doxee ba ca fond ba da ngay xam ne fii moom tànk gëj na fi, la fa ne ci napp boo duggee fii la ndox mi toll. Waaye boo demee gars yi ci ngay xamee ne lu sëñ bi bëgg faaw mu am, maanaam loxo yi lañ koy jeqar bee di dindi barax bi ci suuf di ko jàllante muy dem, moom nga gis ñu di ko génn nii tey. Te mooy moo xam nag ca sow boo rombee maam Cheikh Ibra rek ca kaw, ndax góor Yàlla yëpp ngi tëdd fii. Wax nga ko léegi, gis nga sëñ Aline Badara, tey jii buntu bi xam nga wax naa la pour dugg fi sax yombul, ndax buntu sortie la fi ne. Gis nga bale bagage yëpp ci lay génn.
Entrée principale bi moom lañ mujj def buntu sortie.
Buntu sortie waaw. Pour maanaam ñi yor bagage yi, gis nga mooy garab yi ñuy wàññi dafa sëq ci biir, ñu di ko wàññi di ko génne. Waaye Cheikh Issa ngay jaar Cheikh Ibra Fall ci Cheikh Issa Diène. Boo dee mu ñëwee ba Cheikh Issa, diggante sëñ Cheikh Ibra sëñ Mandoumbe, mën nga xuus foofu ci diggante bi. Loolu xam naa sëñ Ibrahima Mbaye am na ci loolu moom, xam naa xol baa nga sedd guy, waaye da ngay yéemuwaat ci Yàlla sama borom, da ngay xam ne rek maanaam luy gan dëkku ci yoon wi daal. Maanaam boo fi ngay jaar Cheikh Ibra, maanaam diggante bi sëñ Mandoumbe jaar ci kaw, da ngay dox ba mu yàgg nga yem ci góor Yàlla goo xam boo ëyee da nga naan man lan laa defal sëñ bi ba mu indi ma ci kii, ndax man damay dox ba àgg ci sëñ Mor Janjar, waaw, ca ponkol ma ca tundu jandeer, ma yem ci gis li ko wër foofu yëpp, ndox mi ni mu baree woon, waaye nga gis tey nañ ko yeesale. Ngay dox ba ci wàkk sëñ Massamba Diop Samb, dem ba Cheikh Issa Diène ca kaw, romb nii sëñ Baye Moussa Niang kollu, dem ba ca sëñ Daaru Assane Ndiaye wër ca kaw foofu yëpp. Foo dem da ngay gis ne gars yi Baye Fall yi dugg nañ foofu yeesalaat defaraat barab yëpp. Sëñ Aline Badara, fi ne boo dee xool mbooloo mi dafa takku ba ci biir bu daanaka tànk ci kaw tànk la, kenn xaju fi. Fi ne tey jii ñi ngay gis ñuy sikkar, li ëpp ci mbooloo maa ngi ci biir, maanaam ca foo ba lañ tàmbalee, fa miir ba sës ca guy mbind fa lañ tàmbalee, du ba wax waar Maanaam déggu la wax, ndox mi fii la lay toll.
ca ndox ma ca barax ba.
Xoolal man, xoolal sama tànk yi, maa ngi woon ci biir ndox mi. Boo duggee ndox mi fii la lay toll, da ngay gis barab dafa raaf, maanaam kenn gisatu ko, waaye gars yi dañuy dugg ci biir di nuuru di génn ndox mi ci biti ba da ngay yéemuwaat ci Yàlla sama borom. Gis nga mbooloo mi, gis nga daanaka fi ne mënatuñoo sax taxaw, gaa yaa ngi ñuy buux, gaa yaa ngi ñuy puus.
Looloo liggéey bi.
Waaw, liggéey bi moom kay nañ jaar ci suñ kaw jàll rek. Li sëñ bëgg daal faaw na am, buñ mënee jaar suñ kaw jàll sax li sëñ bëgg na am rek. Waaye sëñ Aline Badara, boo dugg fii da ngay xam ne da ngay gis ne Cheikh Mouhamadou Mountakha kenn xamul lu mu doon. Gis nga lim ñu bëggal nun, ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci jot.
Amiin barke Cheikh.
Maanaam nii mu xëyee xëy rek yelloo waat ñu ci groupe bu njëkk ba, ñi nga xamante ne bii ca démb ñoom ak sëñ bi la woon ca Mbàkke Kajoor bu njëkk ga, ba ni sëñ bi ñëwee Mbàkke Bawol, ba sëñ ci Daaru Salaam, ba sëñ bi dem ci tukki bi, ba ni sëñ bi dem si waate ba ñëw Njaaréem, mboolem ñu nekkoon ak sëñ bi ci Njaaréem, ponkal yi nga xam ne am na ci ñooñ sax kenn daaw leen dégg, ñëpp ngi tëdd fi sëñ Aline Badara. Mbaa xam nga ni am na ci ñooñ sax dañoo jaayante woon ne kenn du siyaar seen barab di ko raay. Baye Mor Ndiaye tomb del nee daa ngelaw ma ñëw, day ngelaw ma dellu, kenn xamutu fu ñu ko denc. Dañ ko dugal ci biir, mi ngi ci Cheikh Ibra, ba ñuy tracé barab bi li ko wër maam Cheikh, ca lañ ko àndale mu dugg ci biir. Baye Thierno Sall dañ ko dugal ci biir. Góor gi saa baxaw jeng romb naa ko léegi. Da ngay dox ba mu yàgg nga daje kenn ci ponkal yi koo xamante ne bii général kay Da koy ñëwal.
jàmbaari Cheikh moom ñàkkul ni moom mu ngi si añ yi moom.
Waaw.
Moom lépp luy xéewal moom.
Ndeysaan.
Su sëriñ bi wootee moom lu jëm si waañ yi moo koy sasoo.
Ah kay, gis naa añ yi ci biir léegi.
Maa la wax léegi.
Général, yaa ngi ma fekkoon ci góor Yàlla yi tëdd fii. Ma nekkoon doon loon lim ñi ma xam ne xuus naa ci seeni barab léegi. Am na ñoo xam ne damaa dox ba yem ci man lu ma defal sëñ ba mu indi ma fii. Ponkal yoo xamante ne bii ca Mbàkke Kajoor ga lañ topp woon sëñ bi.
Ànd ak moom ba tey ji yoon wi sosu tey ñu ngi tëdd fii ak seenu njaboot. Cheikh Mouhamadou Mountakha sant ñu ngir ñu dellusiwaat fii yeesalaat barab yi. Mboolem wëlëree Cheikh Ibra Fall ya, sëñ Jéeri waa daan suug romb naa ko léegi. Ponkal moom waaw bëggoon Cheikh Ibra lool. Nga xam ne ba muy xam sëñ Mortala sëñ Aliou Fall Mbor boobu maam Fat Diop Sayer seen ndey ñëwagu ci loxol Cheikh Ibra.
Waa kay, jërëjëfati sëriñ Cheikh Fall jëmb, yàlla na saa borom dolli ay ngërëmam. Di ñaan sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Menda, saa borom yàggal ak dundam te wéral ko ba naa lim naa liggéeyal ko Cheikh Fall, mu def ko ni nga ko bëgg te ànd ko ak murid yëpp. Di siyaare sëñ Aliou Badara Ndim, di siyaare sëñ Mamour Ndaw Baye Fall ak mbooleem ñu taxaw ci jotaay bi yëpp ñuy siyaare. Sëñ Mamour di am mbégte lool. Sëñ Aliou, xam nga lu waral mag ñi, mag mu ne suñu borom daa defoon ci moom mu yilif jamono. Seere fa Sëñ Tuubaa dajale mag ñëpp téye, moo waral mag ñi yéeme. Démb rek maa ngi waxtaan ak sëñ Aliou, sëñ Mor Afsa Touré, sëñ Mor Afsa Touré mi xam ne gisuma ko man ci wàllu biddiw.
Waaw, Mor Afsa ku baax.
Ma ne bi waxtaanee moom ñu waxtaan ci bindaa fan suñu borom yi, ci majara yi, ci biddiw yi, ci soriyaa yi. Ñun fi ñu nekk ni mu tuutee, ma ne lii moo tax mënuñoo xam Cheikh Fall, ndax dañoo ëpp. Am mbir nag su la ëppee doo ko daj. Doomu aadama boo gis fam toll ci suuf rek la mën a jariñoo, waaye mënut a daj suuf si. Cheikh Fall daa ëpp suuf, ndax suuf jant ko ëpp. Te jant bi bëri na lu ko ëpp fop. Cheikh Fall xam na ko, te Cheikh Fall du foofu yëpp. Kon bu ñu amee tawfeex nag, mag ñi ma la wax nga xam ne kenn ku ne ëpp nga li ma la wax, waroon a yilif jamono. Ñoom ñëpp seet Sëñ Tuubaa dajale leen ci génn buum, moo waral lu yéeme li nga gis. Armeel yii armeel yu yéeme la, ñu mat a jëf la. Bu ñu waxoon armeel yi Cheikh Fall fi la tëdd rek mat na jëf. Ñu ne armeel yi Cheikh Mamadou Lamine Bara fi la tëdd rek mat na jëf. Ñu ne armeel yi ay doomi ay leer Sëñ Tuubaa ñu ngi ci biir. Soxna Aminata Lo mi ngi fi, mat na jëf. Soxna Awa Bousso mi ngi fi, mat na jëf. Soxna Seynabou Ndiaye mi ngi fi, mat na jëf. Mame Moussa Ka, Sëñ Asan Salaam nee na ku ko siyaare am nga jaamu Yàlla juñu aduñ nangu aji màkk. Kon armeel yi armeel yu tedd la, yu kawe la. Waaye sunu waa ji nañ ko jàppaat muy Borom Tuubaa. Xalal la si akramani bi kaw nii oxu jubata min li kulli kaw nii. Nee na monde bu ne kiimaan laa fa. Léegi nag gars yi nañ lijjanti monde yoon la Sëñ Tuubaa di wax.
Waaw, général daal yéeme daw na añi de.
Waaw, moom ngay kéemaan
la. Moom jëfkat la, moom gaynde la, jàmbaar la.
Yóbbu foofu laqat ko du yomb de.
Tey du yomb benn yoon, sëñ Mamour. Waaw, li si am solo daal mooy dañ doon ubbi rek ngir wane ni daal Sëñ Tuubaa moom lépp lu mu bëgg rek, maam Cheikh Ibrahima Fall dana ko jëf ni mu ko bëggee. Ca li moom benn la si wane yi. Sëñ Mamour, fàttalikul jamonoy gaar bu ndaw.
Waaw.
Loolu ku dul maam Cheikh Ibrahima Fall boo ko joxee dana gag.
Waaw, moom nga.
Xoolal jamonoy corniche ba. Ba si armeel yu njëkk yi, ba si tey armeel yi nga xamante ni niñ ko junjee sànq, boo duggee maanaam lëndëm na, garab yi bari nañ, bari na ndox. Dafa am mbokk mu ma doon waxtaanal sànq si bëccëg. Mënu ma tey ngeen a jiital waa sapeur ñu ñëw xoolal leen ma bare. Ma ne ko sapeur bu ñëwee foofu gag. Li Cheikh li Sëñ Tuubaa bëgg, Cheikh Ibra rek moom moo ko mën.
Moom kay dégg naa ko naan def leen attention nangam, ma ne ko li sëñ bëgg faaw mu am de.
Waaw, kon waaw, di santaat bu baax a baax mbokk yi, lii lañ leen doon ubbil rek. Li fekk nag ñu dugg xool mbokk yi si biir liggéey bu rëy bii nga xamante ni ñu ngi koy liggéeyal Serigne Touba, jaarale ko si maam Cheikh Ibrahima Fall si ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha. Yàlla na fi yàgg loolu tànd ak
jërëjëf.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cheikh Basirou Fall Alxuraan, Basirou Maam Mbakke Fall, Mbakke Maam Xari Jóob yaa mat borom Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Ku sa maam xaram réew fu la neex ngay lëmbe.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Tey si gaaw bi yemook 9 fan si weeru novembre. Xam ngeen ni ki démb si àjjuma gi di 8 fan si weeru novembre moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér, joxoon ndigal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall, yàlla nañ fi bokk yàgg lool tànd ak wér, ngir ñu yeesalaat barab yu njëkk yi fii si dëkk bu sell bi di Touba. Waaye Baye Fall yi kéemaan dëgg sëñ Mamour, ndax ñëw nañ fi tey samedi gannaaw démb ndigal li, waaye ku fi ñëw xam ni liggéey bu rëy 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 liggéeyalatil nañ ko Serigne Touba fii ci barab yu njëkk yi. Ndax ku fi ñëwoon laata ajjuma bi, barax yi ñu fi doon fekk ak garab yu bare yeeg barab yi ni mu meloon jéggi na doyoo. Ndax xam ngeen ni bañ ko tëjee xaw naa def ab diir ba fi mu ne nii ndox mi ci des moom la waa Touba ca kanam di leen ziar bu baax a baax, tàmbalee ko Serigne Abibou Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadel, yàlla na suñu borom gën a dëgëral taxawaayam. Xam ngeen ni ñu ngi koy manque fi mu ne nii, waaye nag armeel yi moom barab yu njëkk yi set na wecc. Ku ñëw di dugg di siyaar da nga xam ni fii nga ñëwoon ay fan ak léegi am na ku wuute, sëñ Mamour.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Aline Badara, di la jaajëfalaat bu baax a baax.
Waaw, tey nag ku ñëw fii ci armeel yi ci samedi bi, gis ne àjjuma démb lañ fi xëy si woon, da nga gis ne am na wuute bu baax fi ne, ndax yaakaar naa ne démb ci suba gi bi ñuy door di egsi ci fajar gi di fi xëy si, defe naa ne wuute na ak tey ji ni mel, ndax fii ñu taxaw ne sëñ Alioune Badara démb kenn mënu fa woon a egsi, ndax lépp am ndox la woon. Ba tey sax boo xoolee fi ne ndox mi ngis na bàq bi moo maanaam moo fi des. Waaye
mooy li ko dalee barabu Cheikh Moussa Ka jëm ca biir.
Barabu Cheikh Moussa Ka jëm ci biir. Nga xam ne fooy ci fond bi rek muy maanaam miiru gannaaw bi nga xam ne moo jàkkaarloo guy mbind. Ku ne xam ne ne foofu ndox mi dafa bari loolu. Boo xoolee du ñàkk di ngeen ko gis ci image yi sax. Ba tey jii ni nga ko waxee léegi, Touba ci kanam ñu ngi fi dem ba tey di manque di génn ndox mi, di ci ziar baax sëñ Abib Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Fadal ci taxawaay bu am solo bi. Waaye jaajëfalaat bu baax sëñ Abdou Samad Mbacke mu sëñ Sohaybu. Dama lay wax saa su nekk ne gis naa vidéo boo xam ni fii la taxaw ne nañuy fàttaliku ñu tëdd fii. Moo tax démb rek nee naa ko xam naa ne sa bëgg sëriñ bi fekk si la ci. Kon nag sëñ Alioune Badara, ni nga ko waxee rek léegi rek, maanaam fii barab la boo xam ne mboolem góor yàlla yëpp fi lañ tëdd. Ñi toppoon sëriñ bi ca wuur bu njëkk ba ñu ci baree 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 ngi fi. Romb nañ léegi njabootu sëñ Darou Assane Ndiaye, romb nañ léegi njabootu sëñ Massamba Diop Sam, ñi ngi ñuy jàkkaarloo Cheikh Moussa Ka, barabu maam Seynabou Ndiaye, gis nga jur maam Cheikh Ibrahima Fall, ba ci mbooleem nag njabootu sëriñ bi, kenn ku ci nekk tey boo tuddee rek mën nga ne fii la nekk.
barabu maam Seynabou
Sëñ Mor Njar mi ngi nii ci wet gi, ku mel ne sëñ Mor Ngone Fall, donc te ñuy wax sëñ Mor Jooja mi ngi fii. Kon góor yàlla yi ñu baree baree bari ñu ngi fii tëdd. Fii na Cheikh Mouhamadou Mountakha santaane woon démb tombeek muy àjjuma ji di 8 fan ci weeru novembre, ñu ñëwoon fi. Tey jii ci samedi bi ñu xëyaat ñëw di nemmi ko waat ba xam liggéey bi naka la mujj sottee démb. Waaye ku xam-xam ne démb murid yi dañ cee xëy yendu ko ba ngoon jot ba guddi daanaka la ñuy soog di noppi di génn lépp loo xam ne barax la lu jëm ci garab yi nga xam ne dafa sëqoon ba xaw a laal suuf sax dañ ko doon wàññi, lépp di génn ngir rek gën a bëgg yeesalaat barab yi ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi tëdd te ñëpp àndoon ak sëriñ bi. Waaye sëñ Alioune Badara, gis-gis bu ma ci am rek te muy bu gàtt mooy kenn du Sëriñ Touba Cheikhul Khadim. Damay faral damay wax ne sëñ Touba ndamam bi dafa wër àddina kam. Xoolal koo xam ne ñi nga jur ak ñi nga yar ñëpp a ngi nga uuf sa kanam, kenn manqué wu, kenn desut ci àll bi, kenn desut fenn ci Europe. Tey ñëpp ñim jur ak ñim yar lu réussir nii ndax mas nañ ko gis ci àddina. Te fi ne kenn mënoon naa des Maroc wala mu des Guinée wala Gabon, te boobaa faaw ñu dem fa, faaw ñu seeti leen, waaye ñëpp a ngi mu uuf ci kanamam. Kon nag ñi ngi ñaan yàlla rek sunu borom fayal ñu ko, fayal ñu gaañu baax ñu tëdd fi te dolli seen i ngërëm ñoom ñu fi tëdd ñëpp. Waaye dañ ci ñaan ci seen barke ak ci barke bi liggéey bu ñu liggéeyal ku tedd ki tey ba penk ko fii, sunu borom sottil sunu lépp fii ñu ne ci àddina, sotti ko fañ jëm ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey fasaale mboolem koo xam ne nag yaa ngi jàkkaarloo ak
Jërëjëf sëñ Mamour, mel ni ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ci sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda Fall, murid yi fu ñu mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, sotle nañ sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda mu def bëggu Cheikh Mouhamadou Mountakha mu fii sëriñ Touba. Kon nag ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant fu ñu mën di nekk, ndax ña jote ñëw nañ, ña jotewul fexe nañ ba seen ndaw ñëw nañ. Ca ndaw yi moom muñ naan ndaw yi gaaw te sawar yi moom. Léegi ñoo tax liggéey bi moom jàppandi lool, ndax ndox mi xam ngeen ni lu koy manque gasoil la. Mbokk yi fii nekk, ndox mi ñuy jëfandikoo, li ñuy jëfandikoo ngir mën a am cawarte ngir liggéey liggéey bi. Kon jàpp leen ni yéen ak mbokk yi fi nekkoon, yéen a si am képp. Waaw, sëriñ bi rek kay fay. Yàlla na sëriñ bi fay bu baax, barke
Waaye léegi laa ko mujjee nuyu ku baax ki sëñ Amdi Modou Mbenda ci suba gi, waaye ma ngay mun di ree rek, dafa kontaan bëgg, ndax saa buñ ko joxee ndigal ba mu daane ba ndigal li daanu rek xol ba day set, ndax saa bu ñëwee boo ko nee ma ngay dox, mu ne mu dox rek la bëgg, loolu rek kay seral xol bi. Kon nag jaajëf, yàlla na fi yàgg lool te jëwriñam ji moom itam Cheikh Mouhamadou Mountakha yàgg fi loolu te wér, ak mboolem gaa ñu baax ñëpp.
Jërëjëf sëñ Mamour. Kon mbokk yi, xam naa ni ci beneen jotaay rek, gannaaw liggéey bu rëy bii nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Mountakha jébbal na ko sëriñ Amdi Fall mu sëriñ Modou Mbenda Fall, te mu defee ko ni ko sëriñ bi bëggee, toog di xaaraat yeneen ndigal rek yi sunu kanam. Yàlla nañ ko yàgg ak ànd ak sëriñ bi, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maa ngi jàkkaarloog ñaari jàmbar, muy Serigne Mamour Ndaw ak Alioune Badara Ndir, ñuy jàmbaar yi maam Cheikh Ibrahima Fall yoo xamante ni ndigal lii moo waral ñu jóge bitim réew ñëw ci ndigal li. Waaye nag xalifa Sëñ Tuubaa lépp lu mu bëgg jëmale ko ci biir kër xalifa Cheikh Fall nam ko bëgg rek dana am. Ndigal lii nag day ndigal loo xamante ndigal lu mel ni musu fee jaar, ndax man bi ma duggee ci barab bi xool ban heure jot, ñu ne ma 11h37, waaye li fi nekkoon lépp njabootu Cheikh Fall gi buub nañ ko, liggéey nañ ko ba génn bant yi moo des. Ma xam ne ndigal loolee na ko sëriñ bi bëggee woon noonu rek la ko amee. Sëriñ Mamour Ndaw, Alioune Badara Ndir, mboolem lu nit xam ci Cheikh Fall bu leen ko santu leen ni gërëmalu ko leen waxul la am. Man ne lu ma xam ci Cheikh Fall ci yéen laa ko xamee. Seen ñaari jëmm yi mooy kilifa yi ngeen di invité di leen laaj ci Cheikh Ibrahima Fall, ñuy wax mboorum Cheikh Ibrahima Fall. Li nga wax léegi rek, njabootu Cheikh Fall gépp liggéeyal nañ Sëriñ Tuubaa, ndax boo ñëwee ci armée li njëkk yi nga ñëwee ndijoor, Cheikh Issa jënd borom jënd ak lëgën, bàyyi sëñ Baara jënd ak naar jënd, maami sëñ Ngañ Tànni nekk fa,
Nga ñëwee càmmoñ, jàmbaar ji mag ju mag ji nekk fa, Sidi Ibrahima Fall Lamp aboor jàllu lehi may sa bi nga ko ma Fall. Nga ne gees ca wet ga, gis sëñ Bara rëkk day jàmbaar yi sëñ Tuubaa ji. Waaye lii bu dellu xelal mooy dal xel. Nga ne ñongu ca biir, gis njabootu Cheikh Darou Assane Ndiaye gi ak waa kër Cheikh Massamba Diop Sam, borom Sina Gambal, borom jawaari ñinge. Waaye lii bu dellu xelal mooy dal xel. Ñu ne sëñ Tuubaa lii dal na suñu xel. Dama ni Mamour Ndaw, Alioune Badara Ndir, lii dal na suñu xel, ndax doomi sëñ Moudou Aminta yi toog, sëñ Moussa Mbar Moudou Aminta, sëñ Fallou Fall Moudou Aminta, sëñ Jili Fall ne ca biir war wa, ndax mooy seen rak. Waaye lii bu dellu xelal mooy dal xel. Ñun lii dal na suñu xel. Ndok ëllëg nanu sëriñ bi nax, nanu sëriñ bi nax. Ñun day nanu ñoo ngi dund péex, ñoo ngi dund bànneex, ñoo ngi dund neex. Sëriñ bi ñeewantal noonu lool, waaye dañoo sëñ te yërëm, ndax liggéeyal sëriñ Tuubaa ku la ci yërëm rek moo la xañu yiw. Ndok bëgg nañu lool, jërëjëf.
Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.